إني أخاذب النصارى ترى في أرضهم لمالك مرتضى. إني أخاذب النصارى ترى في أرضهم لمالك مرتضى.
Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Serigne Sidi Muxtaar, xalif général di kullu murit, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru sell wu màgg bi ñu nekk ak at mu bees mi nga xam ne moom lañ dugg, di ñaan suñu borom mu sàmm ñu, sàmmal ñu njaboot gi ci lépp luñ si jaamu, mu defal ñu ko addee Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ni ngeen ko xamee nag, ñi ki tey jii yemoo ak 23 ci weeru septembre, di bis bi nga xam ne moo di 13e édition ci bisu xaside yi nga xam ne dañ koy amal fii ci Italie ci at mu ne. Ngeen gis mbooloo mi fenn fu ne ñu di fa jógee di ñëw ci wàllu gune, ci teewaayu Serigne Cheikh Bara mi nga xam ne moom la Serigne Sidi El Muxtaar di fi yebal at mu ne, moo ànd ko ak mbooleem njabootu Cheikhul Khadim gi nga xam ne ñoom lay fekk fii ci dëkk bi, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci dendu Europe bi, jóge ci ay réew yu fasantikoo. Ni ngeen ko gisee nag, ci suba ba léegi ñu ngi ci biir programme bi nga xam ne ay plateau yu am solo yoo xam ne dañ koy amal fii ñu nekk, séq ko ak commission culturelle bi. Ñu ràññee ci bu baax ki nga xam ne moo di Serigne Saliou Ndiaye, Serigne Mbacke Ndiaye, Serigne Ahmadul Khadim Faye ak Serigne Makhtar Sey bu Touba Toscana. Moo am ay waxtaan yu am solo yoo xam ne nii fas yéene na ko fee amal. Waaye lu jiitu loolu rek, ñu leen di xamal ne def nañ ouverture bi léegi ci kanam, kuréel yi commencé nañ ñu li nga xam ne moo di programme bi. Délégation yi itam ñu ngi jógee fenn fu ne di teew fi nga xam ne moo di liggéey bi, ànd ko itam ak mbooleem groupe de presse yi nga xam ne ñoo féete fii ci réew mi ak yi nekk ci bitim réew. Ñu leen di xamal ne bépp site boo xam ne nii rek mi ngi ngeen koy gis muy yëngu ci lépp loo xam ne lu dëppoo ak liggéeyu sëriñ bi, mi ngi ànd ak yéen ci liggéey bi. Kon képp koo xam ne tamit yaa ngi ci yeneen réew yi ca di ñu bàyyi xel, mën nga dugg ci mbooleem site yi nga xam ne ñoom la ñu àndal, muy site internet yi, ñu jàpp ci bu baax li nga xam ne mooy Touba Monde bi, Bichri TV, A2 yi, télévision boobu nga xam ne moom itam ñëw na ak ay disposition, Bichri TV ak xam naa bu ñu limee sax dañuy juum, waaye mboolem site internet yi nga xam ne rek ñu ngi liggéey ngir jëmmi sëriñ bi, di liggéey ngir xaside yi, ñoom ñëpp ñu ngi fi. Ci jotaay bi nag ñu ngi toog ak ki nga xam ne ni ngeen ko waxee sànq moo di Serigne Saliou Ndiaye, nekk ci ñi nga jëwriñ ñi nga xam ne ñoo jiite wàllu commission culturelle bi, toog ak ki nga xam ne moo di Serigne Ahmadou Mbacke Ndiaye, toog itam ak mooy ki nga xam ne moo di Serigne Ahmadou Khadim Faye. Kon ni ñuy def mooy jébal kàddu gi si Ahmadou Mbacke Ndiaye, mu daal di nuyoo, andil ñu tuuti ci li nga xam ne mooy wàllu programme bi nga xam ne moo nekk ci sunu kanam ci plateau yi nga xam ne moom la ñu dëgmal, fas yéene ko ànd ak yéen fii ba suba incha allah, bu ñu jullee ci suba gi ba pare door a yeewi ko. Kon bismillah Serigne Mbacke, ñu ngi jébal la kàddu gi.
A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu mën nekk si àddina bi di ñu bàyyi xel, ñoo leen nuyu baax, di leen ziyaara, jiit nuyoo ak ziyaar bi Cheikh Sidi Moukhtar Mbacké, di ko ñaam yàgg bi loolu te wér, ak njaboot Cheikhul Khadim gi yëpp ci barkeb Cheikhul Khadim. Jërëjëf Cheikh Moustapha Kamal Jaxate ci ubbi bu am solo boobu ak ci leeral gi. Comme ni ko Cheikh Moustapha waxee rek, ñoo ngi toog ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yore commission culturelle bu bisu xasida Touba Italie, Serigne Saliou Ndiaye nekk suñu wet ak Serigne Khadim Faye ak Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne moo doon àddu sànq. Comme ni mu ko waxee rek, incha allah ñoo ngi ci biir bis bi di ko dund ak mbokk taalibe yi ak ñi nga xam ne ñi ngi jóge ci àddina bi yëpp di ci teew si ngir ànd ak ñun bis bi. Incha allah délégation ñi ngi jóge ci àddina bi di fi ñëw, incha allah am nañ pas-pas dalal leen ci plateau bi ci ay laaj yoo xam ne dina dëppoo bis bi, te incha allah lépp rek day duggaat biir bis bi. Ni ki kuréel yi nga xam ne tamit teew nañ fi tamit, ni ki seen i jëwriñ tamit, incha allah am na yéene dalal leen fi ak borom xam-xam yi nga xam tamit dañuy jóge fu ne di fi teew, lépp rek ci tëral wi nga xam ne waa commission culturelle ñoom ñoo ko tëralee noonu incha allah taala. Xam naa ngir njëkkante waxte Cheikh Moustapha, ngir bañ a guddal rek, xam naa kon danay delloo kàddu gi rek, wala xëy na ku mel Sëñ Xaadim incha allah ñuy jox daal maam képp yaa ngi ñuy bàyyi xel ci kanam tuuti rek ci ay plateau yoo xam ne incha allah dana am en direct ci ni mu ko leerale sànq ci site yooyu ak ci rajo yooyu ak télé yooyu bu neex suñu subhanahu wa taala. Jërëjëf Cheikh Moustapha.
Jërëjëf Cheikh Ahmadou Mbacke Ndiaye.
Ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne moom nga ñu andil, ñu dëgmal liggéey bi nga xam ne moom la ñu tàmbali nii, di ñaan ni ñu ko tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim, ñu jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ni ñu def mooy jébbal kàddu gi Serigne Khadim Faye, moom it mu andil ñu programme bi nga xam ne moo nekk ci suñu kanam, ndax ñàkkul ay ni ñu ko daan defee ci at mu ne, mooy ay waxtaan yu jëm ci wàllu diine yoo xam ne nii ci ñi koy amal ci biir mbooloo mi la ñuy jógee, ndax lépp mi ngi ci biir, lépp itam mi ngi ci biir xaside yi. Ñàkkul ay thèmes yoo xam ne nii waajal nañu ko ngir war koo waxtaane, ngir itam gën a leeral li nga xam ne moo di liggéey bi. Kon ni ñuy def mooy Sëñ Xaadim, ñu bàyyi la nga daal di nuyoo ak téléspectateurs yi, andi itam ay leeral ci wàllu woowu ba ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp xam yi liggéey bi fi nga xam ne fi la commencé, waaye xam itam fi ñu bëgg a jëm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi nga xam ne ñoo ngi seetaan ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen ndokkeel ci bés bu tedd bi ñu nekk, nga xam ne mooy bisub sant Cheikhul Khadim ci biir mbind mi nga xam ne ci la doon liggéeyal boroomam. Comme ni ko sëñ Kamal waxee ak ni ko sëñ Bakke waxee, ci commission culturelle bi nga xam ne moo nekk ci mbooloo mi taxawal bis bi, te Serigne Saliou mi toog nekk ca bopp ba, thème niñ koy defee ci année bu nekk, tànn ay thèmes yoo xam ne dafay ànd ak bis bi te jëm ci xam-xam ak ci diine ak ci njariñ yi nga xam ne yoon wi sëriñ bi indi na ko te tënk ko ci biir xasiida yi, ñu tànn ci ay thèmes fas yéene ko waxtaane. Xam naa bu dee ci année bii ñu nekk ren, ñoo ngi taamu woon ay thèmes yoo xam ne ci biir xasiida yi yëpp lañ koy génnewaat. La ca njëkk mooy tawxiid ci biir xasiida yi Cheikhul Xadim yi. Xam ngeen ne tawxiid, sëriñ bi dafa wax ne lim doon bind lépp ci tawxiid moo ko taxoon di bind. Mel na ne sax wax na ne moo ko indi woon ci kaw suuf, mooy li mu wax ne uqallidu tawxiida lil ilaahi muqallidan matxa nabiyillahi, saxal ko rek ko indi woon ci kaw suuf. Bi mu noppee it ñu tànnaat beneen thème boo xam ne mooy alquranul karim ci biir xasiida yi Sëriñ Tuubaa yi. Alquran it xam ngeen ne buñ ne alquran ci biir xasiida yi, loolu xasiida yi mooy alquran, ndax sëñ bi daa wax ne ci biir secret alquran la jële xasiida yi, mooy sintu bi sirrihi makatiba tadum mu yasiran. Loolu mooy secret yi, mooy xasiida yi, secret alquran lañ tibbee. Beneen thème bi ci topp mooy mahabbatu rasulil karim min xilaali kitaabaati cheikhil xadim. Loolu it thème la bu am solo, muy bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci boppam, ni ko sëriñ bi feeñale ci biiru mbindam, ci biir xasiida yi, ni mu ci feeñe, ni mu ciy soññee, ni mu ciy digee, nga xam ne kon murit bi noonu la ci war a taxawee. Beneen bi ci topp ñu gis ne xam-xam dafay doon lu am solo, te sëñ bi li mu doon bind lépp sax daa mujj wax ne motif yi ko taxoon di bind bari na, waaye dafa mel ne daa wax ne lastu aquttu xayra bastil ilmi, mooy binduma lu dul saxal xam-xam, saxal xam-xam rek moo ma tax di bind. Kon thème boobu yi ñu tànn ko waxtaan lan mooy xam-xam, ni ko sëriñ bi gisee, xam-xam yu am njëriñ, xam-xam yi mu joxoñ murid yi pour ñu njëkkee ko bu ñu jugee di jàngi, yooyu lu mat a xam la, ndax waxoon na ne nit ñi dañoo yittewoo xam lu leen dul jariñ, lu leen dul fegal mbugalum bàmmeel. Kon nag moom warlu woon na bind ci xam-xam loo xam ne te mel ne lim bind lépp looloo ko taxoon a jug. Thème yooyu lañ tànnoon. Am na ci yeneen thèmes yoo xam ne it jamono mooy dox ba indi ko, ñu war ko cee boole, ndax tamit bis bi day bis boo xam ne dafa làmboolu yaatu, dafa làmboolu yaatu mbooleem li nga xam ne mooy nekk ci yoon wi ak ci diine ji tey njariñ ak yoo xam ne dañ ko war a defaraat ci doxin mu gën a yiwén, yooyu yëpp des ko war di waxtaanee. Loolu tax na ñu indi njàngum xasiida du phénomène boo xam ne dañ cee bëgg a leeral njàngum xasiida ci boppam, cosaan ya ak fii mu toll ak fa mu jëm ak ban taxawin lañ ca war a taxaw. Bokk na ci it ndaw ñi nga xam ne dañ leen a gis ñu tàmbalee jëm ndaw jëm ci sëriñ bi, te mel na ne jëm gi am na bëgg waaye ak xam léeg-léeg da ngay gis ne da ciy manqué. Loolu yi fexe ba orienté leen, teg leen ci yoon, dafa mel ne da ciy baax. Moo tax commission culturelle bi tànnaale thème boobu, mooy ndaw ñooñu toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, xam ñoom ci seen bopp seenu bëgg, te man leen a orienté ba lu bëgg gi baax baax mu fexe mën a ànd ak xam. Xam naa loolu mooy thème yiñ ci tànn incha allahu. Am na ci yoo xam ne nag danañ ko def ci italien incha allahu, ba ci français ñoo ngi jàpp def ko ci. Ba tey it waa daayira Ansar, muy suñ mbokki italien yi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, fas yéene ñoo am ak ñoom ay jataay, ñoom it liggéey bu am solo boobu ñuy def te lépp nekk ci biir xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, ñu man koo yaatal ak ñoom, séq ko. Kon xam naa loolu daal ci gàttal mooy programme bi nga xam ne waa commission culturelle doon nañ ci saytu ba liggéey ci. Incha allah yeneen borom xam-xam yi nga xam ne danañ leen dalal, séq ak ñoom jataay yooyu yi. Kon mbokk mu koy seetlu mu ne rek nga xam ne jataay yu am solo yu fees dell ak njariñ ñoo ngi ci bis bi di war a jàll. Kon ñu mën koo teewlu bu baax a baax te fas yéene cee liggéeyal Serigne Touba. Xam naa kon Sëñ Kamal damay daal di gàttal foofu, bu ko defee ko jox Baye Saliou Ndiaye ñu gën a leeral ci programme bi incha allah.
Jërëjëf Serigne Khadim ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne moom nga ñu andil, muy menu bi nga xam ne moo nekk ci sunu kanam, muy programme bi nga xam ne moom la commission culturelle bi génnee ngir ñu war koo waxtaane ci bis bi. Mu doon ay thèmes yu wuute ca yëpp fees dell ak njëriñ. Moo am ay borom xam-xam yu fees dell yoo xam ne tamit ñi ngi fi, ñoo xam ne ñu ngi leen di xaar ñu ñëw, ñu war a séq ak ñoom jotaay yooyu. Kon xam naa ne ñuy def mooy jébbal kàddu gi Serigne Saliou Ndiaye. Boo gisee tax ñu mujj ko itam, Yàlla def na moom moo nekk ci bopp commission culturelle bi. Kon moom moo ñu war a indil nag li nga xam ne mooy solos bis bi globalement, ak fi nga xam ne fi lañ doore ci suba ak léegi, fi ñu tollagum, ak li nga xam ne moo ñuy xaar ci kanam ci wàllu programme yoo xam ne ni moo xam mu jëm ci wàllu kuréel yi la, moo xam mu jëm ci wàllu sang si nga xam ne ñoo fi nekk, jëm itam ci wàllu xam-xam ak lépp loo xam ne ni rek jëm na ci wàllu organisation bis bi, te lépp ñu fas yéene ko teg ci li nga xam ne moo di diine ak ñi nga xam ne noonu la sëriñ bi tënkee woon doxinu yoon bi. Kon Serigne Saliou, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخير خديم وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. Cheikh Moustapha Al Karim, ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara, waaye di nuyu it sëñ Xaadim, ñoo ngi koy nuyu, waaye sëñ Mbacke Ndiaye, ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaare baax a baax ci bis bu màgg bi, bis bu tedd bi. Di ziyaare mbooleem jullit yëpp, ñoo ngi leen di ziyaare ci bis bu tedd bi, bis bu màgg bi nga xam ne bisub diine la, waaye de bis boo xam ne bisub sant Yàlla la, bisub sant Yàlla rek la, ndax lépp lu ñu def rek ak jaamu Yàlla rek lañ ci jublu ci tàmbali ba ci mujj gi. Te xam ngeen ne mbooloo mu ànd mu nekk dana baax ñu am koo xam ne day ànd ñoom ci biir liggéey bi, ñu am ak njàngat ci biir, te ñooño weesu lu dul commission culturelle. Commission culturelle mooy ñoo xam ne ci diine rek ci la ñuy waxtaan, ci la ñuy dox. Lépp loo xam ne dëppoowut ak diine ñu ne la nii la, lépp lu dëppoo diine ñu ne la noonu la. Loolu moo waral commission culturelle bi saa su nekk di saytu liggéey bi, di ànd ak mbooloo mi, te waa ñi nga xam ne ñoo wàllu média bi jàpp ci lool di tasaare, ndax bu doon ñooma sunu kàddu du jot ba nit ñi mën cee jariñu. Kon ñoo ngi sant waa presse bi ñoom ñëpp rek ci taxawaay yi rafet yi nga xam ne ñu koy taxaw, ndax seenub liggéey kawe na lool, rëy na lool, ndax nit a ngi toog ci këram waaye ëpp la njariñ ci jataay bi, ndax nit mën naa ñëw te amul pas-pas wala sellal gu mu war a sellal wala teewlu goo xam ne amu ko, kon ka toog ci kër ga am pas-pas boobu mën naa moo koy ëppale. Kon nag ñoo ngi sant ñi nga xam ne ñooy waa presse bi ñoom ñëpp rek, bàyyiwuñ kenn. Bis bi nag xam ngeen ne ndigal lañ ci ameen, waaye xëyuñu xëy rek di ko def ngir ak jot, waaye defuñu ko it ngir ne dañ ci bëgg lu naqari kenn wala luy naqari kenn. Jubluwaay bi weesu lu rek gis nañ ne Seexul Xadiim liggéeyam bépp da koo jëmoon ci xasida yi, ndax li mu doon ak li mu bëggoon a wane ak liggéey bi am ci xasida rek la ko def. Kon loolu dafay laaj kon saa su nekk am kuréel boo xam ne day jóg di saytu loola, di ca dox guddi, di ca dox bëccëg, mooy waral kuréel yu xasida yi ngeen dégg seen liggéey du weesul loolu. Ndax 7 tonnes yooyu ñuy wax yu tegal, su fekkoon ne da koy def rek teg ko, loolu taxul ñu koy def. La mu bëggoon mooy ñu koy jàng, di ko yëkkati, di ko sellal. Loolu mooy dëgg-dëgg bokk na ci liggéey boobu, te loolu day mel ne ba tey mooy wéy. Kon loolu moo waral commission culturelle nag ànd ak mbooloo mi di leen saytu. Ni ñu ko baaxoo def nag, bi nga xamee ne Cheikh Saliou Mbacké mu baax ma jox nañu ndigal ci ñuy taxawee bis bi, ndax biñ ko taxawee dañ ko waxoon mu ñaanal ñu ci, waaye joxuñu ci ab lim ay xasida yoo xam ne danañ ko ci jàng, muy li nga xam ne mooy Wakkaana Xaqan ak Wala Xad Karam Naa ak Fastajaaba ak Yaa Raxmaan Yaa Raxiim jooju. Na saa su ñëwee na ngeen koy fasaale ci bis bi tey jàng loolu. Ndigal loolu lañu wéyal ba nga xam ne ki nga xam ne mooy Cheikh Mamadou Bara, bi mu ñëwee moom it daal di wéyal liggéey boobu, joxaane ci ndigal, daal di wax ne nan ci dolli li nga xam ne mooy Jaalibatu Maraaxib. Ñu wéyal liggéey boobu ba seen sëñ Sidi Moxtaar nekk fi, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal lool te wéral ko, ba li mu naan lépp suñu borom defal ko ci kaw njort. Mu soññaan ñu fedd leen ndigal, ñaari ndigal yooyu, joxaañu la leen ndigal, daal di wax na nag na ngeen ca boole li nga xam ne mooy Nooru Daarayni. Te xam ngeen Nooru Daarayni xasida gu yéeme la goo xam ne sëriñ bi daana ko fonk lool. Fu ma bu ne sama téere ba rek, li cëpp ñaare téere boobu lay wax muy Nooru Daarayni. Li cëpp moom la yor, lu bokkut ak fulk bi, mu doon leeruk àdduna ak alaxira. Kon te ab jullit ñaar yooyu rek lay taxawee, mooy àdduna ak alaxira. Kon téere boobu li mu ëmb mooy dafa ëmb li nga xam ne mooy dunduk taalibe bi. Moo tax sëñ Sidi Moxtaar jox ne ko, kon Yàlla fa yàgg loolu te wér. Waaye bi nga xamee ne jox nañu ndigal yi nag, soññee nañ ci lu jiitu bis bi ba taalibe yi wax dëgg Yàlla indi nañ ci lim bu am solo. Te ci biir jataay bi ñu ngi koy continuer, def nañ ko ay kuréel yoo xam ne yu wuute la ci biir jataay yi, nga xam ne liñ ci jublu rek mooy Kenn ku nekk sas wa nga yor rek nga jëm ca indi te sellal ko, lim bu am solo la moo waral loolu. Nga xam ne duñu lim ci xasida yi ndax xasida yi yëpp ñoo bokk, waaye rek ñu def ko ay pàcc pàcc, bëgg rek lu gën a yombal liggéey bi, ndax am na ñoo xam ne xëy na am na xasida yoo xam ne mooy seenu sas, am na ñoo xam ne wee la, kenn ku nekk nag ñu wutal leen ay lim di leen ko jox ñu koy wax ci biir liggéey bi, boole ko ndigal yooyu nga xam ne am na te sëriñ bi joxuñu ko. Kon loolu la ñu def ci biir. Waaye ci loolu nag dañu xam ne it kon liggéey Sëriñ Tuubaa ku koy liggéeyal te bëgg tam ngërëm la nga koy jiite mooy alxuraanu karim, ndax léppam alxuraan la woon, te soññe ci lool, soññe ci lool, saññe ci lool nag. Ba tax na bi ñu xëyee moom lañ ubbee, waaye li ko jiitu am na mbokk yoo xam ne jàng nañ ci kër ga ay lim yu takko takku yoo xam ne andi nañ ko ngir rek waajale ko bis bi ak góor bis bi, xam ne loolu mooy bëgg-bëggu Seexul Xadiim. Nga xam ne moom lañ ubbee andi ci ay tout tànk yoo xam ne fii lañ jàngee, bokk ak ñun kuréel yi nekk ci daara yi, waaye bi ñu ñëwee ubbi nañ ci alxuraan, kenn ku nekk dégg nga niñ ko ubbee, muy lu am solo loo xam ne kenn ku ne xam na ne kon mbooloo mi mbooloom Serigne Touba rek la. Ba tax na foofu lañ ubbee liggéey bi. Waaye la ci gën a yéem mooy ki nga xam ne mooy Sëriñ Seex Baara, moom la sëriñ bi yebal, muy doomam, at mu jot mu war a ñëw taxawee liggéey bi. Bi mu ñëwee ànd naa ki bokkam, mbooleem ñi nga xam ne ñooy Mbàkke Mbàkke yi, ñoom ñëpp ñu ànd ak ñun. Sëñ Moustapha Mbàkke bu Milan mi ngi ci, ak sëñ Fallou Mbàkke mi ngi ci, ak sëñ Sidi Mbàkke, nga xam ne bari nañ ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla, ànd ak soxna yi sax, mbooleem ñi sant Mbàkke ak yeneen ñi nga xam ne mooy waa sëñ Daaru ñi ngi fi, ak ñeneen ak ñeneen, ñu ànd ak ñun liggéey bi ngir ne liggéey bi liggéey Seex Xaadim la. Kon noonu la ñu tàmbalee liggéey bi. Waaye li ñu koy doxal nag mooy loolu day ànd ak mboolem ñu ne ci salle bi, dañuy takkatoo genn yitte lañu am muy alxuraan ak xasida. Koo xam ne mu Yàlla def na mënoo ko it, na ngay def mooy kurus nga yor di def zikru ak salaatu ak matxu, yooyu ngay boole def ci sa kurus. Nga xam ne noonu lañ koy doxalee ngir ne dañoo bëgg bis bi fees dell ak njariñ, nga xam ne dara du ci neen, nga xam ne ku dem sax ba nga xam ne da nga xaw a toogaay bi, da ngay jóg tàllal sa tànk yi jàppaat ñëwaat toogaat, waaye bis bi noonu lañ koy dundee ba fajar incha allah. Ñu ànd ak nag li nga xam ne nag mooy dëgg-dëgg mbir mooy njàngum xaside yi. Njàngum xaside yi lañ ko booleeg moom, nga xam ne mbooleem kuréel yi ñi ngi toog, waaye li ñuy def mooy kuréel bu toog wutal leen ab lim, waxtu woo xam ne te ngay tàmbali, waxtu woo xam ne te ngay jeexal, su jeexee beneen sof ci, noonu lañ koy toppoo, nga xam ne du am wax, du am taxaw. Noonu mooy programme bi nga xam ne noonu lañ ko bëgg a defee. Bu nee ba ci biir nag danañ jox ki nga xam ne mooy jëwriñ ji muy Sëñ Sam, mu indi li nga xam ne mooy cantuk mbooloo mi ak ngërëm yu jóge ci moom jëm ci mbooloo mi, moom it dina ko indi ci biir liggéey bi incha allah. Waaye bu nee ba ci biir it danañ dalal borom xam-xam yi, am nañ ab thème bu gàtt boo xam ne nañ ko indi ngir ñëpp ñu nekk ci salle bi mën koo bokk déggandoo ci xaside yi, ñu mën koo tënk, ñëpp mën caa jariñu, am na ci biir liggéey bi incha allah. Su ko defee bu ñu demee ba ca mujj ga nag danañ jox ki nga xam ne mooy sëñ Cheikh Bara, su ko defee moom mu indi nag ndigalu sëriñ bi ak i santam ak i ngërëm ak i ñaanam. Su ko defee loolu mooy liggéey bi. Ci biir loolu nag commission culturelle mi ngi saytu ci biir lépp loo xam ne njariñul julli la, njariñul taalibe la, des na ko indi ci biir liggéey bi incha allah. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a toog di jàkkaarloo ñun tey bàyyi xel da nga xam ne daal bis bi daal lépp njariñ la, muy lan la, liggéey bi Seexul Xadim képp la, dara lu dul loolu bokk ci liggéey bi. Kon ñi koy def it pas-pas la boo xam ne bu sell, nga xam ne Sëñ Tuubaa rek mooy seen yitte. Te it borom yi xam-xam la ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ñoom dañoo fees dell te sëñ bi lañ bëgg liggéeyal, kon ñu war koo liggéeyal ci fànn googu. Kon na ngeen xam ne am na it ci biir liggéey bi, xam ngeen ne li ñuy wax exposé, exposition bi li muy jariñ mooy wane liggéey bi Sëriñ Tuubaa, ndax am na ñoo xam ne xëy na dañuy dégg yeneen borom xam-xam yi ak lu mel ne suuf yooyu nga xam ne jaar nañ fi ba jàll, lu mel ne Gàndeek ak ñi nga xam ne mooy ñu mel ne ko noonu, waaye xamuñu dëgg-dëgg Sëriñ Tuubaa. Ñu gis na it am na ñoo xam ne xëy na ay làkk italien lañ, wala ñi nga xam ne dañuy gëstu ci wàllu xam-xam te dégguñu arab, ñu traduire leen ko, defal leen ko ci langue boo xam ne bu ñëwee dañ ko mën a dégg ci français ak ci italien, nga xam ne bu ñëwee danañ ko mën a leeral ba mbooleem histoire sëñ bi li nga xam ne moo ci aju des leen ko xamal kan mooy Sëriñ Tuubaa ak lan moo di jaar-jaaram ak lan moo di jubluwaayam ak lan moo di ab xidmaam ak fan la jëmoon murid yi ak ban bëgg-bëgg la amoon ci loolu. Loolu it am na ci ku dugg ci bunt bi incha allah, borom xam-xam yaa nga fa. Boo ñëwee sëñ Dan Mbàkke mi nga xam ne mooy sunu jëwriñ ànd ñu liggéey bi, moom moo jiite liggéey bi ak ñi nga xam ne ñoom la ko àndal. Te li mu jublu rek mooy feeñal liggéey Sëriñ Tuubaa bi ci li nga xam ne moo di ci bitim réew, loolu rek mooy jubluwaay bi. Kon daal taalibe yi lay seen liggéey ci bisu xasida daal weesu lu dul tasaare liggéey Sëriñ Tuubaa ci ndaw ñi, ndax gis nañ ne ndaw ñi jamono jub ko, waaye gis nañ ne nag lenn rek moo dimbali muy xasida yi ak xam-xam moo leen mën a dimbali. Commission ko di ci liggéey lu am solo ci wàllu xam-xam, nga xam ne ñi ngi ciy jàngale saa su nekk ci jataay yi, waaye ñi ngi jàngale ci WhatsApp yi, waaye fu lu mel ni dinañ fi jàngale, nga xam ne ku ko topp ren ba déwén mën nga cee jariñu. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy liggéeyu commission culturelle di saytu. La ca dolli ko it ren tawfiix am na ci soxna yi, ndax Sëriñ Tuubaa dafa bañoon jaxasoob lool góor ak jigéen, ndax xëy na mën nañoo toog sax Séparation mën na am, ñii toog fee, ñoo toog fële, ci kaw kenn ku nekk nekk ci la ngay nekk, waaye dañuy bañ ci biir loolu am ñu jóg di fekki morom ja. Loolu mooy, waaye su fekkee sax dañoo toog ne ñee toog ne loolu te jotewuñ dara, loolu sharia nangu na ko, ndax bu ñu xoolee ci jàkka yi wala jumaa yi léeg-léeg dañuy am foo xam ne ca gannaaw lay doon rek, ci biir jàkka ji doon, waaye dañ fay def li nga xam ne mooy soxna yi. Lu mel ni itam moom lañ daan def naka jekk, waaye Yàlla dimbali ñu taw fexelo ba am barab boo xam ne dafa séparé wu ak garab barabu góor ñi, fa lañ leen yóbbu ñoom soxna yi, nga xam ne mbooleem li ñuy def ci salle bi moom la ñuy def foofa, nga xam ne ñu ngi ànd def en direct ci rajo yi, ci écran yi, ci lépp. Waaye li ñu jublu mooy jàngale xam ne diine ji nga xam ne mooy diine ji ñuy dégg ak diine Sëñ Tuubaa jenn diine rek la, waaye dañ ciy dugg lu ci bokkul, waaye jenn diine ji rek la. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ indi woon tey jii, te yëpp incha Allah dañ ko ay leeral. Bu ñu demee ci soxna yi, am nay tomb yoo waxtaan yoo xam ne war nañ ko def ci mbokk soxna yi, yooyu yëpp incha Allah commission culturelle dana ci ñëw, ak li nga xam ne mooy tomb yi nga xam ne war nañ koo wax ci Sëñ Xaadim leeral ko léegi, ak yeneen yoo xam ne incha Allah fii ba fajar incha Allah loolu la ñuy jotaay ak yéen. Kon dañuy tënk rek wax ji foofu, Sëñ Moustapha, di sant baax, di wax mbooloo mi nañ bàyyi xel ci jotaay yi, xam na lépp njariñ la rek. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf Sëriñ Saliou ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne moom nga indi, muy li nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne mooy laa mooy ànd ak bis bi di ko gunge ak njàngum xasida. Ñu leen di fàttali itam ne ci kuréel yi daanaka bu ñu xoolee ñu ngi toll ci suma jumul ci 23 kuréel ba 24 kuréel. Mu am ci itam yoo xam ne nii ci biti réew mi la ñu génne, ndax ñu ngi ci séentu fu mel ne kuréel boo xam ne mi ngi jógee kuréel national bu Touba Espagne, kuréel national bu Touba France, kuréel national bu Touba Angleterre, kuréel national bu Belgique. Kon yooyu yëpp ak bu fi nga xam ne moo di Norvège, muy délégation bu takk boo xam ne nii moom itam dafay jóge ci at mu ne ñëw di sóob seen bopp ci liggéey bi, jàpp ci liggéey bi, bokkaat sax daanaka mën nañu ci biir organisation bi. Ñu gis ne rek loolu lépp it ko waral mooy mbooloo mu daje ngir bokk lu ñu bëgg. Loolu tamit xam naa dañuy bàyyi Sëñ Xaadim rek mu def ci tuuti ab leeral ak itam li nga xam ne moom la Sëñ Saliou wax nii lu jëm ci wàllu xasida yi. Nga gis na kon programme bu riche la ñu am boo xam ne nii mooy ni nga ko tënkee woon sànq rek ci ne maanaam dañ ciy jéem a bal lépp loo xam ne nii lu jëm ci wàllu xam-xam la, ak itam naka la ñuy def ba gën a mën a ubbiku ci biir xam ne mbooleem li nga xam ne moom mooy joxe ñi sëñ bi joxe woon mi ngi ci biir xasida yi, waaye léegi li ñu des na mooy nan la ñuy def ba exploité ko.
Waaw, xam naa Sëñ Kamal noonu ko Baye Sali waxee te leeral na lu baree bari ci loolu mu wax ci exposition bi. Ci lañ taamu woon sax def ci benn exposition boo xam ne ci italien lañ koy def, ci làkk waa réew mi, gën koo yaatal, ndax ñoom it léeg-léeg dañ leen di xaw a fàtte ci programme yu bari. Loolu bi ko mbokk yi saytoo xam ne guddi xasiida lañ woote, ku ne mbindum Serigne Touba ne xam-xam, ku ne mbind it wane li ngay bind, li nga waroo ñëw rek di toog di diglu, waaye war ngaa ñëw ñu wan la loo xam ne da nga ciy mën a teg sa loxo, teg ci sa baaraam. Looloo tax ñu waajaloon exposition yoo xam ne xëy na moo ngi gën a yaatu na, thème yu bari lañ ca boole, waaye biographie Serigne Touba daanaka lañ tënk. Bu mën nañoo wax ne Irwaawu Nadim lañ jël traduire ko en italien, boo ko dee daanaka lépp moo nga ca. Ba noppi nag indi li nga xam ne mooy fii ci Europe dafay nekk jafe-jafe ci ñoom, mooy dañoo xaw a ragal l'islam ba léegi fu ñu ko tuddee rek jàpp nañ ne moom aw ay ko tax a jóg. Ñu bëgg leen a woon modèle boo xam ne nag mooy Cheikhul Khadim, moom l'islam ji mu yoroon moom jàmm rek ko tax a jóg, ni ko Baye Sali waxee, nga xam ne toujours dañuy joxe ay exemple ci ay Mahatma Gandhi ak ñeneen ñoo xam ne donte def nañ jihaad it, waaye jaasee leen rey, te avant ñuy am résultat bi ñu am def tuur nañ dareet. Sëriñ bi nag mooy koo xam ne moom def na jihaad ji mu def, am ñoom résultat bi mu am ñooñu amuñu ko, te moom weñ sax musta dee ci moom, musta tuur daray deret. Kon loolu warees na ko wone modèle boobu yi nga xam ne àdduna fi mu ne daa toll ci gëlëmte loo xam ne day wër solution. Marché mondial bi ñu toll mooy kenn ku ne da ngay indi sa marchandise teg. Ñun nag marchandise mi ñam muy Cheikhul Khadim, lim yor kenn yoru ko, war nañ ko mën a yóbbu ba nit ñi xam ko, gis ko. Looloo tax ñu boole ko ci gën koo yaatal, ñu seq ko waa Majalis Italie ak xale Bergamo yi nga xam ne ñoo ko yor, te waa kuréelu bi dénk leen liggéey boobu yi, ñoom ñoo seq liggéey bu am solo boobu yi di ko def. Waaye na nga ko waxee ci bëgg a wane ne mbooleem Serigne Touba, nit ki dañuy wax ne boo ko bëggee xam da nga yër lim bind. Kum mën a doon ci àdduna, da ngay gis jàngkat yi sax bu ñu yër liir mbindum ñenn ci ñi leen jiiti woon ci suuf yi, ku mel ni Imaamu Xasali dama koy jël. Am na nit ñoo xam ne moom rek lañ gëm, te moom la ñuy ci moom la ñuy def seen référence. Ñeneen ñi nga xam ne ci wàllu bindu, ci wàllu européen yi la wala ci naar yi, ku mën a doon am nga ko, te fekkante wuñ jamono, mën naa am ay siècle dox na ci seen diggante, mais liir gi ñu liir seen mbind, loolu day dem ba nit ki li muy bind day sotteeku, ay xalaatam ci la nekk, aw gisinam, lenn nu ne ban bu ca doon jëf ban jëfin la cay amee, loolu ci mbindam lay feeñ. Loolu moo tax ñu jàpp ne Cheikhul Khadim ku ko bëgg a xam dëgg dëgg faw nga liir mbindam.
Gisinam ci lu mu mën a doon rek ci mbindam la ko feeñaloon. Loolu nag guddi xasiida yi, bisu xasiida yi, dajaloo jàng xasiida baax na, waaye bi ko mbokk yi saytoo xam ne xasiida yi li ci nekk dañ ko war a xam, ndax sëñ bi da koo bindoon ngir ñu xam ko. Kon ñu génnee gisinam woow yi mu amoon ci lu mu mën a doon ci taxawaayu àdduna ak ci diine, ci lu mu mën a doon, ñu génne ko ba nit ñi xam ko, da cee am solo. Loolu tax commission culturelle bi sas ay nit, ñu sars leen ay boroomi xam-xam, ñu dem gëstu ji thème yooyu ngir mën koo génne, ngir jox ko mbooloo mi fi teew, ñu mën koo jariñoo. Ba bu ko defee li fiy génne, ba buñ ko génnee des na ci mën a jariñoo ba déwén ba ñu indiwaat yeneen thème. Ndax xasiida yi nga ko waxee rek, lépp sëriñ bi ci biiram la ko tënk. Waaye nag buñ koy durus rek di dem di ko barkeeloo, loolu lu baax la. Waaye dafa mel ni sëriñ bi bu ñu seetloo mbindam dëgg-dëgg, loolu képp tax ko woon di bind. Moom ci boppam da koy leeral fu baree bari ci mbindam, di wax ne da koy bind ngir jegeel nit ñi xam-xam. Leen li mu wax ne day fay yeesal taalifi gaa yu baax yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Li ci des muy wax ne daf koy dundalee lislaam. Am ci partie boo xam ne nag mooy partie bi may wax ne jihaad la ak tagg yonent bi. Loolu moom daa wax ne damaa aaye sax ku ko toxal. Kon nga gis ne liñ ci toxal, li ci feeñ moom lu ñu war a xam la, doonul lu war a nëbbu, ndax li nga xam ne daa aaye ku ko toxal dafa xaraam, ndax ay secret digganteem ak boroomam la. Loolu li cëpp da koo gas suul, leen li mu wocc ko ci géej gi ngir bëggul gi, waaye li ci feeñ lu ne dañ ko war a jariñoo. Loolu yi nag xam-xam bi ci nekk dañ ko war a génne, bañ koo jàppe, ndax sénégalais ñoo am nuñ bindoo ba barkeelu daf leen a gën a yomb ci mbir mu mën a doon. Waaye te loolu aayul sax, ndax barkeelu moom ñi am barke mooy ñiy barkeelu. Al barke lil mu waaw lil mutabarkiina. Kon loolu moo tax loolu ayul. Waaye nag am na lu gën a am solo loolu, mooy mbind boo ko jëlee nga jàngat kii mbind, message bi muy jàll ci mbind mi. Amul genn xasiida goo mën a jël ci xasiida yi te amul lu ci sëriñ bi jubloo jàngale. Defu ko rek ngir noonu. Xasiida gu mën a doon, moo xam guy tagg yonente bi la, guy jàngale ci tawxiid la, gu mën a doon rek, boo ko jàngee da nga seetlu ay message yu baree bari yum ciy jàllale yoo xam ne daa bëggoon murid yi xam ko. Bindutoon daal ngir amuk jot. Kon loolu mel na ne mbokk yi xam nañ ko, tax ñu tam lii. Bindutoon it ngir ne daa am wane xam-xam, da doon bind ngir jëriñ nit ñi. Loolu sax moom tax mooy wax ne daxat nii ilaa xatti nasihatu lil wara. Li ma xëcc ci bind mooy laabire nit ñi, bëgguñu xam ne taalifam yi da ci yee. Kon nawaytu taalif yi yu kayisul balit, ku gàtt xel ki ak ki am xel ñaar ñëpp dama leen yee ci sama mbind. Looloo tax ñu bëgg a génne xam-xam boobu ci nekk, ba thème bu mu ci mën a doon rek mënees na koo gëstu ca xam-xam. Thème bu mu ci mën a doon rek mënees na koo fekk ci biir xasida yi Sëriñ Tuubaa yi, ndax mooy koo xam ne dafa daj jamono, koo xam ne lu mu mën a doon, lool laal lu mu mën a doon rek bind na ca, dajale ca. Ñun nag dañ koy defi kàggu di ko téye, waaye di ko yëraat, di ko génnewaat, loolu dana ca am solo lool. Xam naa programme bu am solo daal yoo xam ne bëgg nañ ko génne ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi moo ngi xaar, moo ngi xaar. Kon mbokk yi koy siifur mën nañoo bàyyi xel lu mel noonu, xam ne am na programme yu am solo incha allahu ak thème yu am solo yoo xam ne danañ ko génne ci biir mbindum sëriñ bi, ba yee nit ñi ne xasida yi manees na cee dem defi gëstu. Ñiy def seen thèse ci université yi manees na koo defee ci xasida yi. Loolu yu mel noonu lañ bëgg a génne ba mu leer bu baax a baax ci mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew ak ñi koy seetaan. Ñoo ngi jégaluwaat baax sëñ Kamal.
Parce que jërëjëf sëriñ Xaadim, sëriñ Saliou, kon defe naa loolu leer naa ñi. Kon xam naa Baye Mbacke dafa mel ne foofu sëriñ Xaadim daaneele fi la jëmmi liggéey bi nekk, muy naka la ñuy def ba gën a jariñoo xaside yi, donte ñi koy jariñoo sax, waaye gën koo mën a jariñoo. Ñu gis liggéey bi xataloo gi nga xam ne def na ko si gox bi nga xam ne moom la ñu nekk, ndax ni ñu ko waxee ci délégation yi ñu lim, nekkul ay délégation yoo xam ne rek dañoo ñëw rek ngir fekk si bis bi, waaye dañoo yor même liggéey boobu ñoom tamit di ci liggéey, kenn ku ne am looy jàng sa moroom. Ndax délégation yi ñu lim nii, ku ci ñëw ku ne kuréel nationalu réew ma nga nekk ngay indaale, nga xam ne dafa mel ne gox bu ne ñoom dañ faa jël kenn indi ko mu nekk kuréel. Ca ñooñu noonu ñu nekkee benn kuréel boo xam dañuy ñëw ci turu France, noonu la ñu amee kuréel bu ne ci dëkk ba mu nekk, waaye teewul bu ñuy ñëw dëkk bu ne dañu fay jël kenn. Waaye mu mel ne li sëñ Blaat doon wax, maanaam matt yan ko taxat leen dañuy yëgoo, mu mel ne fenn fu ne ak matt lañu fay jël, waaye biñ ko indee rek mu nekk say woo xam ne nii war nañ ko mën a jariñoo. Kon mu mel ne Baye Mbacke itam dañ lay xaar foofu ci délégation yi nga xam ne war nga leen a dalal ci kanam ngir war a waxtaane liggéey bi ak ubbiku geeg bunt yi mu ubbi, waaye naka la ñu may daan dama def nag ba bunt yooyu ndaw ñi nga xam ne ñoo yéeg si, nga xam ne ñoo nekk nouvelle génération bi nga xam ne ñi ngi ñëw, naka la may def ba buñ leen koy jébbal mu nekk lu set wicc, waaye buñ leen ko jébbalee ba pare nag accompagner leen ba nga xam ne danañ ci maanaam xiirtal seen bopp ba bu ëllëgee buñ leen koy bàyyee xam ne lii lu dal xel lay doon.
Jërëjëf sëñ Moustapha, jërëjëf Baye Saliou, jërëjëf sëñ Khadim ci li am solo yooyu. Loolu moom sëñ Moustapha mooy li nga xam ne daanaka mooy li sëñ Saliou wax, mooy sëñ Khadim wax rek foofu rek daanaka sax li ci ëpp ci laaj dafa mel ne foofu sax lay war a jëm ci ubbi gi nga xam ne mel na ne liggéey bi ubbiku na ko Ak it ni nga waxe sànq ci délégation yoo xam ne ñi ngi jóge ci ay réew yu xaw a wuute te xaw a sore lool, te benn pas-pas bi rek moo leen fi indi. Tey sax moom lañ bàyyi tamit fa nga xam ne fa lañ jóge, comme ni sëñ laa daan waxee rek, bu daan dalal kilifa yi ci ay jamonoom, naan li ngeen fii fekk si rek mooy li ngeen bàyyi fa ngeen jógee. Daanaka loolu mooy benn pas-pas bi. Te it Yàlla def na pas-pas boobu yi moo dem ba jur sax mu mel na sax menn mbooloo la, menn mbooloo la, te mooy li nga xam ne mooy lislaam, waaye te mooy sëriñ bi, mooy murit gi. Ndax lislaam ak bennoo la, ak bennoo la, murit gi tamit ak bennoo la, te murit mooy lislaam. Waaw, comme ni sëñ Saliou waxee, maam ngir nga nekk am murit faaw nga nekk ab julit. Kon dañuy wax murit wax lislaam, waaye lépp benn la, mooy lislaam rek. Te buñ xoolee sëriñ bi dafa daan soññee lu bëree bëree bëri ci murit yi ñu nekk benn, comme ni nga xam noonu Alxuraan di soññee saa su nekk ni jullit yi nekk benn. Waaye comme sëriñ moom buy wax naam lislaam lay waxal, waaye day gën a cité murit yi nga xam ne moom ci ndigalam ci la ñuy wéyee. Ba daanaka boo xoolee ndigal lu muy joxe saa su nekk rek, maam turu murit gi lay utiliser, nga xam ne ku nekk am murit yow da nga xam ne kon yow ca nga bokk, waaye kenn seppiwu la ca. Bokk na ci bennoo googu noonu, bokk na ci ndigal yu bëree bëri yoo xam ne daf koy joxe. Ba sa ba dafa mel ne kon tawfiix ji ci am nag mooy ñi ñuy tudde waa ahlu xasida wala waa ahlu kuréel, dafa mel ne ñoom message boobu ñoom sëñ bi daf leen ko yenkiwal bañ dégg ko, ba dafa mel ne ànd googu moom boo xoolee day doon looy mën a teg baaraam, wala loo xam ne boo xoolee day doon looy mën a gis, comme ni nga limee délégation yoo xam ne wax dëgg Yàlla ku xool gis ne ay réew yu sori lool la ñuy jógee, muy li nga tudd sànq, mel ne France, mel ne Allemagne, mel ne Angleterre, ba ci Sénégal, ba ci Canada sax, ba ci suñu mbokk yi ngi nekk Sicile, nga xam ne Sicile sax dafa sori loo xam ne ay ñaari fan wala benn fan da nga ko def doog agsi fii. Te dafay mel ne kon li sëriñ bi waxoon rek ne yaa rabbi ij ali murida maa fii si nekk sam daj maa joojee, dafa mel ñoom dégg nañ ko. Lim ñaaw ne suñu borom nag ma maam dajal sama murid ba nekk ci génn buum, ba mel ne ñu bokk ndey ak baay, soppante, wóolonte. Loolu wax dëgg Yàlla dégg nañ ko. Kon xëy na kon ngir bañ a jël waxtu wi, xëy na ak toogaay bi ak li ñuy xaar ci kanam daal, loolu yi nga wax rek mooy li ñuy xaar incha Allah. Am nañ yéene réew yooyu nga tudd yëpp, ñi nga xam ne dañ fiy ñëw ak ñi nga xam ne dañoo jóge Sénégal ak ñi nga xam ne dañoo nekk sax ci biir réew mi di teew, incha Allah ñu xool nu ñu gën a waxtaane waate ba ànd gi gën a nekk benn, ba li sëriñ bëggoon ñun daal mu mën koo am, ñun li ñu bëgg sëriñ ñu mën koo am. Te loolu dara mun ñu koo may lu rek bennoo gi te jëmmi Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa rek tax. Loolu rek moom moo ñu ko mën a may, Cheikh Moustapha Kamal.
Jërëjëf Serigne Mbacke ci leerale tarkala masala. Kon mbokk yi téléspectateurs yi, ni ñu leen ko waxee woon rek ci commencement jotaay bi, yéen a ngi ànd ak ñun en direct fi nga xam ne moo di Fiera Malpensa ci Milano, Italie, ci 13e édition bisu xasida bi ñu fi amal ci ndigalu Serigne Sidel Mokhtar, xalif général de kullu murid. Ñu leen koy fàttali ci ne bis bi ndigal li mi ngi jóge woon ci Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké, Yàlla suñu borom yokk ay leeram, nekk noonu mu jaar ci Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ba fi ñu toll nii ki fi nekk tey Cheikh Sidel Mokhtar, ñu di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ñu leen xamal mën ngeen koo am ci mboolem site internet yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom ak mboolem télévision yi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom, muy A2 yi niki noonu Mouride TV, Touba Monde bi TV ma ak Bichri TV ak mboolem site internet yi. Incha Allah lépp lu fi xewee, lépp lu ci waay bëgg a ànd ak ñun rek, mën na dem ci site yooyu, dana ko mën a seetaan en direct. Fii ñu waxee yéen, kuréel bu Touba Bergamo ñoom ngeen dégg ñuy jàng noonu ci suuf. Kon nit ñi def mooy daal di fas yéene ñëw ak yéen ci kanam tuuti. Xam naa Serigne Mbacke Ndiaye dina dalal ku mel ne Serigne Makhtar Seye bu Touba Toscana, di kenn itam ci kuréel bu Touba Toscana, waaye di kenn itam ci commission culturelle bi, di kenn ci itam ñi nga xam ne ñooy saytu mboolem daara yi nga xam ne ñoo féete foofu ci wàllum njàngum alxuraan meek njàngum xam-xam mi. Mu am moom it ay thèmes yu am solo yoo xam ne dañu ko war a waxtaane, mu ànd ak thèmes yi nga xam ne moom la Serigne Khadim Faye doon waxtaane. Moom it mu am ñeneen ñoo xam ne war na leen dalal ci kanam. Kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox ndaje tuuti rek, ñu bàyyi leen ngeen continuer suivre li nga xam ne moo di njàngum kuréel mi nga xam ne muy njàngum xasida mi nga xam ne mi nga am ci suuf. Kon ba ci kanam tuuti incha Allahu rabbi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci bis bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Faaw ñu def iftitaax bi ba pare.
إني أخاطب النصارى ترى في أرضهم لمالك مرتضى. إني أخاطب النصارى.